Nga fa dégg naa. Merci d'être avec nous. Si vous nous rejoignez ba léegi, ñu ngi àndandoo ak yéen en direct, 9h ñaata jot, 26, 27, quelque chose comme ça. En tout cas, yéen a ngi gis montre bi ci pegg bi nii, waa ci ruq bi nii. Gis ngeen montre bi nii mu nekkee nii. Ah, Mbaye Dieye, lii feeling la de. Gis nga suñu montre fi ñu ko teg. Ah, dañ ko teg ci ruq bi ah.
Baax na de.
Mbaye Dieye Faye nous a rejoint, il est avec nous pour wax ñu ci tournée bi nga xamante ni Super Étoile daf ci jógee bu yàggul. Barki Dembo Ndiaye rek am na entretien exclusif bu ñu def ak président Youssou Ndour. Tey jii nag ci bis bi Mbaye Dieye ñëw pour wax ñu ci ambiance su tournée boobu la nga xamee ni koor gi yëpp, diggante Suisse, France, Italie, fépp foo xamee ni rek meloman nekk na fa, Super Étoile demoon na fa. Woy bi ñu def nag comme titre de lancement au tournée boobu la, yéen nañ koy gis fan yii yëpp, dinañ leen ko may fileeg ay minutes. Mais démb nag ñu ngi jéggalu parce que dañoo tàggoo à la va-vite, waaye tey bu Léa journalier ba pare, on vous retrouve ci plateau bi pour finir Yeewu Leen bu mardi 26 août 2014. Mbaye Dieye Faye, bienvenue encore. Ah, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, am mbégte à chaque fois ñu jàkkaarloo ak yow. Léegi nii bi ma doon di wax, yaa ngi tëgg ci table ji moins 5, ma ne la fii du 5 5, waaye comme da ngaa bëgg musique, bëgg art, Mbaye Dieye muy wax sax day tëgg. Waaw, te boo toogee ak moom nag, dëgg dëgg da ngay def ni moom.
Sous bi la du wax na la ko.
Wax na ma ko kay. Et ku ne xam ne ni y a jamais 203, n'est-ce pas Mbaye?
Jërëjëf Pape, ma kontaan trop. Ah, nuyu Sénégal yëpp, ziar leen, góor, jigéen, mag ak ndaw, këru diine yëpp, ziar sunu njiitu réew ak soxnaam, parce que nag booy ñaanal, il faut nga ñaanal ki ngànk réew mi. Waaw, et di ziar nag waa TFM nag.
Delloo ziar.
Di ziar équipe bu Yeewu Leen.
Jërëjëf.
Dégg naa leen ngeen teg ci bay yeete koo koy sant bi. Waaye balaa may yegg ci leen, dafa am man bu ma leen di jox. Kii nu ma tudd?
Baye Cheikh.
Kii nu ma tudd?
Mado.
Kii nu ma tudd?
Bijou.
Kële?
Kia.
Kia. Pape Cheikh Mado Bijou Kia. Pape Cheikh Mado Bijou Kia.
Eh waay.
Pape Cheikh Mado Bijou Kia.
Eh waay.
Pape Cheikh Mado Bijou Kia.
Eh waay.
Ay waay.
Mado Bijou.
Non, lii il faut ma mën a, il faut ma jàng ko pour mën ko fecc bi ah.
Pape, donc comme da ngeen ma yee.
Pape Cheikh Mado Eh waay.
Bijou Kia. Pape Cheikh Mado Bijou Kia. Jërëjëf Pape, daal di ziar nag kilifa kër gi.
Président Youssou Ndour.
Président Youssou Ndour.
Sama waa jooju ma gën a léeg samay nawle.
Dégg naa la. Barki Demba Ndiaye.
Waaw, daf maa gën a léeg ñëpp nag.
Waaw, da nga koo mat nag moo tax. Moom ki nga xam ne tàmm naa di ko wooyee l'Africain, le Sénégalais.
Waaw.
Ki nga xam ne jógewu fi dem toog. Téye fa la mu yor.
Déedéet.
Dafa toog ci réew mi. Ak li mu yor bokk kook ñëpp.
Ki dégg président à part l'art.
Waaw, déggal.
Dégg directeur à part l'art.
Déggal lii.
Dégg docteur à part l'art.
Kookoy.
Dégg chef à part l'art.
Kookoy.
Dégg boss à part l'art.
Kookoy.
Te aar it dégg na ci lu ne.
Waaw.
Président Youssou.
Kookoy Youssou Madjiguène Ndour.
Kookoy Mbaye Dieye.
Waaw, yëpp waaw, kookoy Mbaye Dieye. Pape, li may faral di wax naan, Youssou Ndour ak Super Étoile dañu yàgg jaaru te xàmmee furno bu boy.
Dëgg la, te da ngeen ràmm ba wér. Ay picc du leen jaaxal.
Picc jaaxaluñu.
Waaw, dëgg la.
Moo tax nag réew mi ameel ko njukkal, ameel ko Super Étoile.
Wallaahi.
Parce que nag bravo encore une fois. Président Youssou Ndour moomu nga wax. Ak équipe bu Super Étoile.
Alors Super Étoile, seen tournée bi mujj yàgg na, donte yéen a ngi pare beneen tournée boo xamante ni boobu moom damay saraxu Bouba Ndour ak direction programme télé bi, dañ ma bàyyi rek ma ànd ak Super Étoile.
Pardon, pardon, non, non, dem man maa demoon bi ñuy tournée Sénégal. Déglu rek alaaji, déglu rek, déglu rek, dañuy waxtaan ba jubóo. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp ay mbokk lañ.
Non, non, du ma la déglu.
Sénégal tournée bi maa demoon.
Seen
demaat feneen gunge.
yaa ngi
Seen tournée bi passé.
Waaw.
Seen tournée bi passé, barki démb maa ngi ci waxtaan ak Pape Omar Ngom mi ñuy dénk sama xarit bi Ndaak tubarkàlla, maa ngi ci waxtaan ak moom, c'est-à-dire non seulement dafa amoon ambiance, mais spectacle bu ngeen def, muy Suisse, muy Italie, muy France, dañuy gis ni tubaab yi ëpp sax sénégalais yi.
Waaw Pape, loolu kenn mësu koo gis. Ah, li may wax naan bitim réew dañu namoon Youssou Ndour ak Super Étoile. Et defe naa feeñ na ci image yi. Et puis tamit nag xam nga booy joxe, da ngay joxe loo xam ni kenn dootu ko fàtte.
Dëgg la.
Loolu moom moo dal Youssou Ndour ak Super Étoile. Ca fa ñu demoon foofu fépp, lim nga ko. Dëkk yi bari nañu. Mais fuñ ci jaar, day mel ni ñooñu ñi ngi doog a gis Youssou Ndour ak Super Étoile.
Wallaahi.
Et c'était fort, magnifique. Kenn mësu koo gis lu mel noonu.
Mais li ci gën a neex moom mooy groupe bi. Dafa nekk groupe bu suude.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg. Cin la. Légumes yëpp dem nañ ci. La ca war a dem dem ca, ceeb dem ci, lépp dem ci. Xorom ñëw nag tegu ca kawam. Kooku mooy kan? Moom mooy Youssou Ndour.
Eh waay, tàccu leen loolu waay.
Tu vois.
Ah, defe naa vidéo bi nga xamante ni moom la ñu tànn pour def ko titre de lancement wu tournée internationale boobu nga xamante ni Super Étoile daf ci jógee, moom la ñuy tëjee Yeewu Leen bi bu ca kanamee après journalu français bi. Mbaye Dieye, da ngay toog ak ñun parce que Mado wan na la yu baax yoo xamante ni nee nga léegi il faut nga dem defi ko.
Ah, mais kooku nag il faut ñu yegg fa.
Waaw. Bijou day ñëw ak ñun ci yi nga xamante ni moo tendance, mais am na question boo xam ne tout le temps dama koy bëgg a laaj Mbaye Dieye. Mbaye Dieye, lan mooy sa secret? Ndax léegi ku la xool mel na ni Bouba Ndour la mag, da mel na ni Riche ñaa la mag, ah mel
Waa keñ bëggoon naa kaa wax keñ.
Ah,
na ni Fallou sax moo la mag.
dëgg la.
Lan mooy secret Mbaye Dieye? Mbaa du da ngay def conseil yi Mado di joxe ci télé bi?
Ah, mais yi xam nga yi Mado wane noonu. Waxuma dara sax, mais fa mu ko defee ci ay solo mu baax ma. Mu am maanaama.
Waaw, leen maami ko woon Wali Namba mi ci kàddu gi coono caafak.
Waaw waaw waaw. Saa yi ma ko saa yi ma déggee turam, sama xel dana dem sama jarbaat sa xarit Soda Bousso.
Jërë ajot Sodo Bousso wallaay.
Et Pape, du len nag, yàlla rek la. Yàlla moom mooy tëgg nitam. Mooy waaw waaw, jox ko yu baax ba pare tamit nag madame ma femme Ayatu Maam Ndiaye di def yu baax.
Jox ko ay jeunes yu baax.
Yaa ngi dégg.
Wallaay wallaay wallaay
Feeñ na.
Et donc kenn xamul Pape, defe naa même bu may am sax 95 ans nii lay mel.
wallaay. Eh waay, Mbaye Dieye ko wax. Ah
Waa dooñu waal.
Ah, mais laawaale naa leen.
Dooñu ko kii. Comme jalis xew na.
Waaw, laawaale naa
Ah waaw, mu jalis.
la ba yow foo faale ñu.
leen. Man su may gisee dafay mel ni ba ma lay njëkk gis la.
Ndeysaan.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaw, mais loolu yëpp nag xam nga lan moo koy tëgg nag? Xol bi. Waaw, xol bi la moom moo koy tëgg.
Xol dafa am solo.
Parce que barki dem maa ngi waxtaane benn nit. Mu naan Sénégal lu tax tawul, ma ni ko réewum nasaraan yi. Ah, est-ce que bari nay jullit? Bariwu fa. Comme fii ni mu mel. Mais xam nga lu tax muy taw di yureeku ba naan ndox mi ëpp na. Lu Pape Cheikh am dañ naan c'est normal, lu Mado am dañ naan c'est normal, Bijou noonu, Kiya noonu, tàppe xol yi mu doon do benn, toppatoowuñu lenn. Yaa ngi dégg. Loolu rekk def ndox ma di fa yureekoo yooyu. Buñ defee loolu suñu réew nii rek booloo. Et Pape Cheikh, am na baat bu Youssou wax barki démb ñuy waxtaan.
Dina taw.
Sénégal xaw naa jël coupe du monde.
Wallahi.
Xam nga lu tax?
Waa ga.
Lu tax?
Ñëpp àndandoo woon.
Booloo. Wallahi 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 wallahi.
Booloo bëgg benn affaire rek. C'est tout. Bi mu demee nag ba aw xaw a am yu ci jaxasoo.
Xaajaloo xaw a am rek.
Waaw rek affaire bi dem jeex na.
Góor gi daan na ko wax, góor gu tëdd gi daan na ko wax, nañu tàppee xol yi.
L'union fait la
Ah Maam Abdou Aziz Sy daan na ko wax, donc nañu tàppee xol yi, mais yi mu daan wax itam bu ñu ko dee appliqué, defe naa dina am solo.
Waaw, maam Abdou.
Mbaye Dieye, tu restes avec nous. Ñu nuyu nag suñu mag, suñu kilifa Mara Dieng mu baax moomu jëng may sa, ah moom tamit nee naa ko yaa toppatoo say rakk.
Kookooy taalibe Cheikh.
Waaw, taalibe Cheikh bu mag boobu nga xam ne su ma koy nax ci bakk rek dara maan laa koy naxee.
Waaw waaw. Dëgg la.
Ah, aram loo kumba caam ak ñu baax ñooñu nga xam ne ñu nga tëdd ca Tivaouane. Ayca, ñu jël benn téléspectateur ci 88 628 65 65. Allo.
Allo, oui, Baye Cheikh.
Waaw, boobu baat bu neex kan la?
Eh waay.
Man la seen xarit Fifita.
Waa cim gëj nañ laa dégg Fifita.
Fifita yow namoon naa. Comment tu vas?
Maa leen raw.
Waaye yow Fifita, lu namel di jëriñ yow Fifita?
Waaye kaadal foo réeroo.
Waaye yow noo sonwee ni yow Fifita, yow luñ la namee ni yow?
Waaye yow billaay fii la ëppee waa Mado.
Waaw Fifita.
Ci koor bi gisaatuma la.
Billaay, mais namm naa la.
Li nga def coono di.
Déggal bañ kenn mer rek.
Pape Cheikh, Mado, Bijou. Kiya
Fifita namoon nañ la.
Ah, da nga ko bëgg a wax ni ko Mbaye Dieye waxee, nga ko bëgg a waxee.
Voilà.
Waaw.
Ah, ak Alfi ma ngay xóoyal.
Waa Alfi. Bijou bijou.
Alors Fifita, ça va?
Oui, ça va, namm leen rek.
Yow inconditionnel nga, da ngaa bëgg cadre. Xam nga léegi cadre laa tudd.
Waaw.
Léegi de cadre la cadre yëgul ni
Waa yoon la.
Cadre.
cadre supérieur de la télé.
Neex na.
Kon xam nga danaa déglu RFM.
Wax nga dëgg, yaa ngi déglu samedi bi kay, yaa yee ay nopp gar bi nga yor. Alors Fifita, rapidement dañu lay teral rek, bu ko defee nga mën a bànneexu. Xam nga ñaata lañ lay may?
Ah.
Xam naa Mado dafa yéwén, Bijou dafa yéwén, Kiya mi toog kenn gënu koo tàlli, Mbaye Dieye itam kenn gënu koo baax fii ci réew mi.
Te suñu xarit la nag.
Yow sama papa bi maa ngi koy biisu lu bari daf ma neex.
Ah, Bijou naa la ma fille.
Bilaay yàlla nga dund dund ba sut fan say waajur.
Amin
Amin amin amin
Yàlla
amin amin amin.
amin
yokkal la am am beeg mën-mën bi.
amin
Ah.
Amin.
Yow da nga am classe fashion teg
Yow jël lii.
Man Fifita dafa neex rek.
Yow Fifita.
Fifita.
Pape Cheikh, jox ko lépp.
Mbaye Dieye jox na la 10 000.
Dégg nga.
Lii riche na de.
Waaye 50 000 lu koy fay?
Dara.
Dara.
Ko pompier sax mënu ko fay.
Waa xanaa xam nga.
Moo tax ma xëm.
Xanaa dee nga.
Miir naa ba bëgg miir.
Suba dama TFM.
Allez, ne quitte pas Fifita, ñu jëlaat sa numéro téléphone, comme ça ñu mën laa yónnee 50 000 nga mën cee jot grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Merci.